Kon mbokk yi, dañuy teewlu audio yi nga xamante ni ñenn ci taalibe yi Ahmed Lo yi ak Ibrahima Khalil Lo ñoo ko bokk di ko yëkkati di ko jëme ci ñun ñi nga xam ni ñoo jàppe suñu bopp waa ahlu tasawuf. Ñoom nag jàppewul ñu ay jullit, ay yéefar la ñu jàppe, te ñoom dañoo jàpp ni yéefar yi ñoom ñoo ñu gën. Ma njort ni ne nag lii police war na cee def ay liggéey yu bari, ndax lii mën naa taal am réew. Te ñoom seeni pexe bokk na ca mooy suñ amoon doole ñoom dinañ fexe ba Jumaay Tuubaa ji ñu màbbu ko, ndax ñoom seeni wax mooy ñoom ñun yoruñu jumaa, dañoo jàpp ne ñoom ñun ay armeel la ñu yor. Waliyaasu billah, allahu akbar. Ahmed Lo yaa bon, lii nga jàngal say taalibe, gëmloo nga leen ni ñun daal bokkuñu ci diine lislaam. Kon ñu teelu say audio.
Naam, nga xam ne xam-xamam bi maana kenn umpalewu ko, ndax monde bi moo ko seedeel. Nit ki nekk gi mu nekk xam taxul du firiwul ni day mucc, du def xata, déedéet. Waaw, firiwul day def erreur, day juum. Waaw, mais lu mu gën a rafetee rek, comme ñun ay ndongo daara lañu. Waaw, comme ñun ay ndongo, bu fekkee ay ndongo lañu kay. Waaw, maanaam bu fekkee nag ay borom xam-xam lañu comme ñoom nag, comme moom nag, même bu ñu nekkoon ay borom xam comme moom sax, dama jàpp ni li gën a rafet mooy ñu mobiliser wu, toog ak moom, waxtaan ak moom, ni ko: "Ah, cheikh bi, yow de yaa ñu jàngal. Waaw, dafa am li nga def, am li nga wax mu xaw contradictoire, léegi ñu bëggoon am ci ay leeral." Bu ko defee boobaa, bu la leeralee boobaa, daa nga xam dëgg dëgg ndax da nga ko war a tas wala waroo ko tas. Boobaa la ci la gën a neex tas, wala bu fekkee li ñuy nëbb la, ñu bañ ko wax, ñu bañ ko wax. Waaw, boobaa daal ci la gën a leer sax.
Nëbbu yëfi feeñ.
Waaw, ci ngay gën a boobaa, ci ngay gën a am sawarte. Boobaa tas ko bu fekkee dafa aajo tas, wala téye ko bu fekkee dafa aajo téye, nëbb ko. Waaw, dama jàpp loolu laa jàpp daal sama gis-gis, incha Allah.
Aywa, naam, Abu Amir, macha Allah.
Te ñoom ñëpp la duñ ay sénégalais de.
Waa wax ji nga wax ni wax bi mu wax nii tamit foog mu leer, foog mu leer askan bi. Loolu moo tax mu julee foofu noonu. Buñ ko bàyyi noonu mu yomb. Loolu moom incha Allah moom bëgg naa ni laaj bi muy mu dégg ko si noppam, mu leeral ñu, ndax bu dee moom boppam lay protéger wala diine Yàlla moo ko ñor, dinañ si xam dëgg. Ak sunna bu mu wax tamit, ku mu wax noonu ne si la nekkoon tamit, loolu dafa war a leer. Bu dee li muy wax dëgg la, lu tax du jàngale ay téeram? Lu tax du jàngale ay téeram si ay jàkkam? Nga yooyu tamit dafa war a leer. Képp ku ko topp tamit nga laaj ko lan moo tax.
Bii nag taalibe bi lim laaj dëgg la. Ahmed Lo, yow yaa ni Serigne Touba ci sunna la newoon. Sa taalibe bi nee na la yow yaa ne ci sunna la newoon, lan moo tax yow doo jàngale ay téeréem ci sa jàkk ak sa juma? Ah, sa taalibe bi de lim laaj dëgg la, wax dëgg Yàlla. Kon naafeq di ngeen àndal.
Téeréem kooku noonu mu wax sunna la nekk, te ñun ñëpp koo xam ne nekk na ci sunna dañuy gëstu say téere di si jëriñu, di si jàngale, ñeme taxaw fu ne di ko jàngale. Téere Ibnu Qayyim, Ibnu Taymiya, ba ñu fiy mujjee jógee Usaymin, ñoom ñëpp seen téere taxaw sañ ngaa taxaw di ko jàngale. Mais moom lu mu wax ni, est-ce que sañ na ko def, jël ay téereem, ay xasaayidam di ko firal nit ñi? Est-ce que loolu sañ na ko bu dee moom moo wax ni kii si sunna la nekk? Kon loolu ay questions yi noonu foog mu.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk mi, li nga laaj am na solo. Laaj leen ko seen sëriñ bi nag.
Lii nag nga xamante ni moom la docteur Lo def ba tax ñuy wax ni comme lim seede si Sëñ Touba ni sunu maam Serigne Touba radiyallahu anhu ni nitu sunna la woon. Ak tamit jàkka jooju mu wax def saa julli, wahabi yu baree bari la metti, bu mettiwul ñëpp it bari danañu metti, ndax man lo.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Barakallahu fiikum. Minhajul Ixwan wa Sururiya. Fii la Ahmad Lo, fii la docteur ne moom dafa romb jumaa ji Tuuba, fekkee waxtu egg jot na, mu dem julli ci jumaa ji, te jumaa bi xam ngeen ne xabru bi mu ngi ci mimbar bi.
Ñëpp ay
Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laana allahu alyahud wannasara ittaxadu qubura anbiyaihim masajida, ala fala tattaxidu alqubura masajida. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al yahud ak an nasara Yàlla robbu na leen, ndax seen yonente wala nit ku baax so génnee àdduna ñu suul ko ba pare def fa juma. Moom yonente bi ne tere nañ loolu, ñun jullit yi tere nañ loolu, bu ñu julli si juma boo xam ne am na bàmmeel. Barakallahu fiikum. Lii day wone caaxaan bi, moo tax nag dégg nañu Dëgg ñor, waaye par parloo bi, par parloo baaxul si diine. Kaay na man kaana ku wax loo xam ne dafa juyoo alquran ak sunna, ñëw tagg ahlul bidaa, ne ñi nga xam ne dañoo ne kataballahu tabaraka taala anna baytallahil haram tarfa'ul malaikatu ila Tuuba, bayt bu bon boobu ak indi fi pas-pas ku dul jullit woor mun naa nekk jullit, nit taxaw ne kooku ahlu sunna la bokk. Loolu njuumte bu rëy la, joon du njuumte, tayeef la sax. Barakallahu fi.
Dégg nga li mu indi? Indi na xasida Sëñ Tuubaa teg ci lu ñaaw ak ñoom niñ ko firee rek ni mu leen neexe, waaye Yàlla baax na.
Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Aywa, Sunna TV, xiyaakumullah. Macha Allah, mbokk mi dugal fi audio bi ak vidéo bi, macha Allah, jamil. Lu mu def li fi, lu mu wax li fi, lu wér la. Bi maanaam julli ci jumaa ju am xabr, loolu moom la shakk ni loolu baaxut. Suñu Yonent bi salaam tere na ko, wala sax alquran ci boppam tere na lu mel noonu. Kon nag li dafa am benn laabi biir bu ndaw mais def foofu, maanaam ñu teey ci borom xam-xam bu defee erreur, ñu bañ di ko gaaw wesaare, di ko gaaw tas. Waaw, bi maana
Seen daara bi tas na booy.
Bi maana benn mujrim moo defoon wala benn kii bokkul ak borom xam-xam mu def ko. Waaw, kon nag loolu dama jàpp ni ak borom xam-xam ak docteur Lo fu mu toll tey ci daawa, ci sunna ci biir Sénégal, nga xamante ni tey mën nga wax ni tey wallahi daawam maanaam jàppale nañu bëre. Maanaam boo koy déglu doo ci déggee ci moom lu dul xamal nit ñi tawxiid, xamal nit ñi sunna. Waaw, kon loolu ñu bëri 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 xamee nañu tawxiid ci moom, xamee nañu sunna ci moom lu bëri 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 sax ci biir Sénégal. Waaw, kon nag borom xam-xam bu toll nga xam ne xam-xamam.
Daanu na, daanu na jël.
Waaleykum wa rahmatullah, xayaakumullah wa bayaakum. Macha Allah, ñu ngi nuyu mbokk yëpp di la ñaanal borom subhaanahu wa taala jàmm ak tawfiq. Leeral li ngeen def am na solo lool. Yàlla na ko borom subhaanahu wa taala def fi mizaani xasanaatikum. Mbokk bi Ibrahima wax na lu dëgg dëgg bu wër péng nga wax. Képp ku bàyyi alxuraan ak sunna te xamut da ngay réer. Waaw, say wax yëpp ay tanaaqudaat moo si am. Ñii fan lañu nekkee ñu topp xuraan ak sunna? Waaw, loolu doy na waar, doy na waar trop. Ñii bu fekkee si xuraan ak sunna la nekkoon kay, lan mooy xuraan ak sunna idan? Waaw, même ñi nga xam ne awaam lañ, xam ngi dara, wax ji jaaxal na leen trop. Waaw, mu wane ne tey dañoo nekk ci zaman boo xam ne nii ñi jàppee borom xam-xam war a leeral xuraan ak sunna, war a leeral tawhid, war see woote, war a leeral nit ñi bidaa, daal di koy wattandikuloo nit ñi. Waaw, lool doy na waar. Képp ku dellu si salaf.
Non, man Sëñ Tuubaa laa bëgg, Sëñ Tuubaa laa bëgg.
Waxuma leen naag di jàng.
Sëñ Tuubaa laa bëgg, ndax Sëñ Tuubaa ni muy def moo doy waar. Maanaam ñoom, non, Sëñ Tuubaa ci boppam moo doy waar rek. Damaa xam ne rek Sëñ Tuubaa doy na waar daal, doy na waar daal.
Jàng seen téere yi nga xam ne lu si nekk ci ay sumum poson moo si nekk, poison.
Déggal.
Amul benn njëriñ daanaka. Salaf dañ ko doon wattandiku loo seeni nit. Waaw, te lii moom yàq na lu bëree bëri. Ahlul bidaa te mutasawifuuna yi sax ñu ngi siy wax. Waaw, ñu ngi siy wax ay wax yu doy waar. Benn ñenn si ñoom kontaan nañ ci wax ji mu wax ne kii si alquran ak sunna la nekkoon. Waaw, léegi nag nañu jël seen téere yi, nañ ko jàngale, ñu leeral ñu ndax ñoo ci alquran ak sunna lañ nekkoon.
Yéen kay na leen Yàlla dimbali. Ibrahima Khalil Lo mi leen wax Masaalikul Jinaan boobu, yéen yër leen Masaalik, yër leen mbindum Sëñ Tuubaa bi, léegi ngeen xam ci àddina, léegi ngeen xam.
Waaw, nañ dem tamit nekk li ñuy nekkoon te naaku daal. Am na si ñoo xam ñoom ñoo doon dajji lii, tey ñoo dem ñu daal di toog foofu mu wax wax ji nii mooy lii. Ah, mu daaxana la rek ñoom seen biir moom mu daaxana moom seen biir, amul dénkante dëgg, amul dara, amul nasihante, déedéet, loolu amul si salafiya. Salafiya moom te naasu dafa am seen biir. Képp ku def lu juyo Quran ak sunna dañ koy radd, borom xam-xam yi dañ koy radd. Waaw, ndaxte ñoom dëgg moo leen yitteel, du ay nit ak taassub. Ñu bari si ñoom topp nit toppi ni gumba la, yow doo xool kii li muy wax ndax dëppoog na alquran ak sunna, déedéet, mais xawaa la. Yal nañ ci borom subhaanahu wa taala muccal. Ñëpp a xam ne ba jàkka ju am xabru, ku fa julli sa julli wérul. Waaw, te ñi ñoo gën a noonoo tey fii nii di woote shirk.
Waaw, di wax ay kalima yu doy waar yoo xam ne nii ñëpp ñu ngi koy dégg. Waaw, ñi buñ nekkee sunna, mbir bi doy na waa trop. Waaw, kuy talbis nag, Yàlla dina feeñal say mbir. Waaw, dina feeñal say mbir. Waaw, dafa wàcc yoon bi. Allahum saan la sa taala dëppale ñu, yombalal ñu ñu gis njub, wërsëgal ñu daal di koy topp, wan ñu baatil neen ak caaxaan, mu wërsëgal ñu mën koo bàyyi. Lii dafa war a tax jullit dafa war a jàng, dafa war a jàng, xool ni muy jàngee, ñan lay jëlee xam-xam, comme Ibnu Sirin nu waxoon rek: inna hadha al ilma diinu.
Booy nag dimbali leen ñu, yéen a doon daanu keroog. Ibrahima docteur Khalil Lo takbir, yéen a ko doon tagg di borom xam-xam la acca.
Fanzuru amman ta'khuzuna diinakum. Waaw, nekk lii diine la. Nit ki dafa war a xool bu baax fu mu jëlee diineem. Diine nekkul ku la neex rek nga jëlee ci moom diine. Docteur taxul nga xam diine. Waaw, mën ngaa jàng am doctorat, fekk yow xamoo dara ci diine. Te fekk moom aajowul si ay doctorat, Yàlla moo koy may ku ko neex.
Kon baax.
Nit ki mën naa jàng ba ne pour daal di réer.
Maire Binta Faye.
Nekk ay dakaatira.
Dëkk localité.
Ëpp si ñoom dañoo bàyyi yoon bi, kenn du leen topp. Gaa yi na man kaana nit ki.
Waaw, bismillah wasalaatu wasalaam ala Alihi wa sahbihi.
Seen audio yi nag bari na de. Ibrahima Khalil Lo.
Wa taala julli si yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Dëkk Ngaabu Lo. Localité.
Wa rahmatullah. Waaw, mbokk mi dugal vidéo mi dugal ni la chaque.
La chaque.
Ahmed Lo moom xam ne leer na ko dañ ne julli si jàkk yoo xam dina am ay bàmmeel.
Dem leen seen dëkk te bàyyi Sénégal, du ngeen ay sénégalais, xam nañ leen.
Sa julli bi day nekk neen. Yonent bi saam daf ko tere, ay xadis yu bari di ko tere pour ñu julli si jàkk yoo xam day fa am ay bàmmeel. At yooyu xam na ko, leer na ko de. Imma topp bànneex bakkan leer. Il faut ñu xam loolu mbokk, il faut ñu mbokk yi xam ne Ahmed Lo mi nekk si lu leer.
Nekkul ci lu leer.
Mosuma ahlu sunna wal jamaa dañuy taroon si ahlul bidaa.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Barakallahu fiikum. Minhajul ixwan wa sururiya. Fii la Ahmad Lo, fii la docteur ne moom dafa romb jumaa ji Tuuba, fekkee waxtu egg jot na mu dem julli ci jumaa ji, te jumaa bi xam ngeen ne.
Jërë ngeen jëf taalibe yi Ahmed Lo yi, waa Looyeen yi, macha Allah, yéen a ngi soog a xam àddina. Képp ku naan la rek bàyyil sa kilifa, dalaa bëgg a def yow maanaam nga doon taalibe mu doon sa kilifa. Ndegam nag yéen am ngeen lu bari lu ngeen umpale, yéen a ngi naan da ngeen war a yër téere sëñ bi, dem leen yëri téere sëñ Tuubaa bi ndax ngeen xaw a xam àddina tuuti. Yàlla na leen Yàlla dim da ngeen delluwaat nag seen dëkk. Du ngeen ay sénégalais de, du ngeen ay sénégalais. Delluwaat leen seen i dëkk. Boo xoolee wahabis yi yëpp xam nañ fi ngeen dëkk. Du ngeen ay sénégalais, xaaj bi duñ ay sénégalais. Foofu laa yem ak yéen nag. Na état jug ci lii ndax ñii taal réew mi lañ bëgg. Nañ xool ñii ñan la, ñu jàpp leen, déglu leen. Waaw, Ahmed Lo, Yàlla ngi lay weer bëccëgu ndara kaam.